Seetaan, yegg si leen ak jàmm ci seen plateforme Badoola. Mbégte laay am, kontante laay am di jàkkaarloog yéen say su ne, waxtu bu jot ñuy waxtaane Sénégal fii ci seen émission Face à IK. Face à IK, comme na ma leen ko daan waxee, dañuy wër réew mi, jàkkaarloog kàngami Sénégal, ñu waxtaane Sénégal ci fànn wu ne, ci jàng ak jàngale, ci wàllum koom-koom, ci wàllum wér-gu-yaram, ci wàllum tàggat yaram, ci wàllum sport ak lépp lu mu mënta ko doon. Waaye tey itam Face à IK di génn réew mi te des ci réew mi. Génn réew mi te des ci réew mi mooy dañuy dalal koo xam ni daanaka li muy def ci bitim réew moo ëpp li muy def Sénégal. Ñu koy wax Cheikh Dramé. Xam naa ni léegi di ngeen gis kanamam. Tey ñu war a feggoo ak moom waxtaanee tolluwaayu Sénégal, waaye waxtaanee jafe-jafe sénégalais yi nga xam ni nekkuñu ci biir Sénégal, ndax Yàlla dogal na moom mi ngi juddoo Sénégal, màggee Sénégal, waaye li ëpp ci ndawam, waaye li ëpp ci liggéeyam jamono yi mi ngi koy defee dëkk bu ñuy wax Hollande. Moom la ñuy dalal tey ci seen émission Face à IK. Cheikh Dramé, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamualeykum. Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Ibrahima Khalilulaay, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di am mbégte di teew ci sa émission bii nii, di nuyu ñi lay seetaan, di nuyu sama mbokk yi nekk diaspora bi, di nuyu sama waa koñ, waa Cité Bastos bi nga xamante ne fii laa juddoo, fii laa màggee, nga fekk ma fii tey sama kër yaay. Di leen nuyu baax, di leen siyaare, di siyaare bépp Sénégalais bu ñuy seetaan. Waaw, loolu laa amoon ci nuyoo pour le moment.
Jërëjëf.
Ba kàddu bi
Jërëjëf, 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 jërëjëf Cheikh Dramé Kandji. Je pense tur bi juumuma ci.
Waaw, Cheikh Andji lañ ma gën a xamee.
Cheikh Andji lañu la gën a xamee. Nuyoo bi am na solo. Li tubaab naan c'est bref et laconique. Gàtt na, am na solo. Foofu la ñuy jaaree itam nuyu ñi nga nuyu. C'est-à-dire nuyu sénégalais yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan au niveau de Hollande bi nga xam ne foofu nga jugee. Waaye ñi ñuy seetaan ci Sénégal. Waaye ñi ñuy seetaan ci diaspora bi. Ñooñu itam ci lañ bokk. Parce que dama am habitude di wax ni plateforme Badoola du sénégalais yi nekk Sénégal kese. Waaye bépp sénégalais bi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, war nga mën a wax ak sénégalais yi. Parce que benn mag daana ma wax ni ku dem foo mësta dem, xam loo mësuta xam.
Te muy dëgg.
Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu waral tey ñu ñëw jàkkaarloo ak yow, nga nekk artiste, nekk ndaw, waaye nekk un responsable, un grand leader foofu ci Hollande. Nekkoo Hollande kese, dundal dund li ngay dund yow ak sa njaboot, waaye yaa ngi bàyyi xel Sénégal. Loolu waral tey plateforme Badoola ci Face à IK ñu dalal la.
Dëgg la.
Ñuy nuyu ñi nga nuyu, mooy kër gi ñu nekk, mooy suñu waajur, di suñu bàjjan itam, ñu koy nuyu ak toute la famille bi nga xam ne Dramé ñoom lañ fi fekk. Waaye di wax ni tey dañu la dalal suñu numéro, ñetteelu numéro Face à IK. Lan moo waral nga nekk artiste, juddoo Sénégal fii ci Cité Bastos, màggee Sénégal, nga jikki saay jamono di dox, nga jóge fi dem Hollande? Lan moo motivé loolu?
Ok Ibrahima, pour tontu sa question bi, dañoo juddoo, maanaam fii nii, bu ma jàng, bu ma paree jàng école, jaar naa ci métier yu bëree bëri. Mais bu ma jaaree ci métier yooyu noonu yëpp, benn moment sama ay doomu baay, doomu sama papa Cheikh Diop, ay artistes lañ, doon tëgg jéembe. Ma gis leen, art bi ñuy def neex ma, ma dugg ci art bi. Bu ma duggee ci art bi, au début amoon na problème yu bëri ak samay parents. Suma yaay da doon kaas doo géwél. Xam nga lu leen doon wax, mais am problème sama papa, sama yaay di làqatu di def art bi. Ba Yàlla def, Yàlla wërsëgal ma ci première fois. Ma jógee fii, avant may tukki sax, daal nañu am ay tubaab yu ñëw di jógee Suisse, Allemagne, di ñëw fii, ñu leen di jox ay stage yu demee noonu. Yàlla def le 1er janvier 97, ñu jógee fii dem Allemagne, def benn tournée de promotion. Bi ñu defee tournée promotion boobu, Yàlla def ñu ñibbisiwaat Sénégal. Bi mu ñibbisee Sénégal nag, Sénégalais yi fii dafa mel ni dañu mere woon bi mu ñibbisee. Parce que képp ku ma dajal rek, lu mu doon wax mooy lan moo tax nga dem ba Allemagne di dellu siwaat Sénégal. Après ma war a demaat le mois de septembre 97 lañ fi jógewaat deuxième fois pour dem Hollande. Def fa 2 mois de tournée. Mais boobu nag, bi suñu tournée jeexee, ñu def fa tournée bu mag nag. Bi ñuy dem tournée boobu, ñu ngi defoon tournée bu ñuy wax les danses africaines du Sénégal, Gorée mon histoire. Ñu yóbbu woon Ci lu toll ci 40 artistes.
Ndeysaan.
Ci ay tëggkatu jéembe, ay fecckat, ay tëggkatu balafon, tëggkatu kora, maanaam instrumentiste boo xalaat rek, flûtiste, lépp bokkoon nañ ci groupe boobu noonu. Yàlla def ñu ànd na suñu professeur, suñu maître bi ñuy wax Jo Raphaël Bouzanji. Yàlla def na 2006 la génn àdduna moom it. Di ñaan Yàlla mu yërëm ko te jéggal ko.
Amiin, incha Allah.
Kooku nga xamante ne artistes yu bëri tey jii nii ci doomu Sénégal fii nii, moom jàngal na leen art. Nekkoon Guinéen, dëkkoon fii Sénégal, mais def ci wàll boobu, jàngal fii doomu Sénégalais yu bëri. Sénégalais yu bëri tey jii ñu ngi ci Europe di tedd ci art, te dellu dañ ko war a delloo njukkal Jo moom. Voilà.
Noonu la demee sa tukki, sa génn Sénégal.
Voilà.
Mais da nga wax lu xam ni daf ñuy soxal. Te yaakaar naa itam dina soxal ñi nga xam ni ñoo ñuy seetaan. Mooy da nga wax ni da nga jugee Allemagne, defoon tournée, ñibbisi. Sénégalais di la wax ni yow da est-ce que amoo problème ndax naka ngay génnee ci réew mi di fi duggaat?
Voilà.
Nga delluwaat, Yàlla def nga toog. Pour yow, lan moo motiver, lan moo doon waral Sénégalais yi di la wax ni lu tax ngay dellusiwaat ci réew mi?
Parce que boobu dama jàpp ne Sénégalais yi dañoo jàpp ne ku tukkiwul tey jii nii amoo dara quoi.
Dëgg la.
Boobu gars yi ñu ngi tukki. Mais man ma jàpp ne xëy na ñoom loolu lañ jàppoon ba ne yow boo tukkee waroo ñëwaat ci dëkk bi. Parce que gisoon nañ ne foofu moo maanaam dañoo man mi sax dama naan toog fii nii di rêver, di rêver Europe. Di rêver.
Di rêver dem kaw.
Voilà, dem kaw ba. Xam nga, jaaxar ne foofu la lépp nekk. Mais bi ma demee ba dund fa léegi, parce que depuis 97 maa ngi fay dund, kon léegi xam naa ne ndekete bon, sutura rek moo fi nekk daal.
Dëgg la.
Moo nekk Sénégal, moo nekk Europe.
Dëgg la.
Kon tey jii sutura bi fu la ko Yàlla mën a maye rek baax na tey, mais buñ ko doon bu mënoon dellu ci waat affaire yi, Yàlla may la sutura ci sa biir yi mbokk moo gën. Man boobu laa gën a jàpp.
Boobu moo la gënal ñu mu jafe lool. Ñu gis koo xam ni dafay jugee, dafay nekk foofu di fa dund, parce que je pense da nga ñëw vacances, yàgguloo fi trop. Ñu def émission bi.
Waaw.
Da nga war a delluwaat. Mais mu jafe ñu gis koo xam ni dafa jóge bitim réew ne sutura moo fi nekk. Li ngay wax nii, maanaam da nga ko teg ci li nga dund foofu, wala da nga ñeewantu sa njaboot bi fi nekk moo waral nga ne nga yaakaar ni daal Yàlla mayoon na teraanga Sénégal moo gënoon nga dem?
Waaw, ñeewantu njaboot bi ci la bokk. Maanaam tey jii nii, maanaam dara dàqul tey jii nga nekk say biir mbokk, am fi say teraanga, nekk sa biir dëkk, nekk ci sa biir culture. Parce que tey jii boo tukkee, yaa ngi nekk ci yeneen culture yoo xamante ne bokkul ak say culture. Surtout nga nekk dëkk bu mel ne dëkk bu ñuy wax Hollande. Ku xam Hollande ci àdduna xam ne foofu la maanaam Yàlla dafa def raay bi fa la tëree ci wàllu freedom.
Ci liberté.
Ci liberté.
Def lu la neex.
Def lu la neex, loo xalaat ci àdduna, loo xalaat, loo xalaat, loo xalaat rek ci lu baax wala lu bon, maanaam foofu lañ ko daganalee. Waaw, léegi nag Yàlla yóbbu la foofu noonu. Tey jii da ngay gis ne, mais ci benn côté Yàlla def aussi, bon, ay fonctionnaire lañ foofu ah. Bu wala booy so aar bi may def ci Hollande, ci compagnie de sécurité yi gën a mag ci Hollande ci laa liggéey. Waaw, léegi nekk fonctionnaire di liggéey comme ñëpp, di am salaire. Ma gis ne salaire boobu noonu, tey jii Sénégalais yi fii am na ñoo xamante ne ñu ngi fii, fii la ñuy dund, am salaire, di liggéey, di wàcc, nekk seen biir mbokk. Loolu dara dàq ko.
Donc yow sa expérience bi nga am foofu moo waral nga toog. Sa toogaay foofu ci biir ci Hollande, je pense lu soxal Sénégalais yi la, ndax li nga wax sànq, Hollande dëkk la bu dëkk réew mu am ay particularité la. Ndax lu bari lu Sénégalais yi di bañ sax, daanaka boo demee Hollande fa la raay ba téenee.
Fa la raay ba téenee.
Waaye nga tudd culture. Ci wàllum culture Sénégal, nga nekk artiste. Naka nga gisee lan moo waral, lan moo manqué ci culture Sénégal, lu tax artistes yu bari bu ñu bëggee fës wala bu ñu bëggee def lu kawe seen njort sax, dañu génn réew mi? Récemment gis nañ Wally Seck, parce que fii face à IK on parle de tout. Gis nañ Wally Seck, artiste bu mel ni Wally Seck, clipam bi mucc tourné wu ko Sénégal. Pour yow, ci wàllum culture dañoo sooxee moo waral artiste yi def loolu wala lu xew?
Non, man tamit jox naa léegi nii exemple ci suma professeur Jo Raphaël Boussanzi. Ñun bu ñuy dem 97, moom dafa dëkkoon suñu nopp. Nañu booy bu ñu toog Europe, nañ dellu Afrique. Daf ñu ko doon wax chaque fois, nañ dellu Afrique. Parce que moom jàppoon na ne ku toog Europe rek da ngay perte lépp.
Dëgg la.
Parce que moom il a fait le tour du monde, fu ne dem na fa. Mais da doon def fu mu dem rek day ñibbisi. Moom mës a dégg ku mel ne Youssou Ndour mu ne man fu mu mës a dem rek ci àdduna, Sénégal moo ma ko dàqal.
Dëgg la.
Xam nga, affaire boobu touché ma. Tey jii Youssou Ndour mënoon na choisir dëkk Europe. Amoon na groupe yi fa nekkoon tey jii comme ay Sénémali. Ay groupe yu mag lañ woon. Dañoo mujj toog Europe, basé wu fa. Ay Touré Kunda dañu dugoon fii dem Europe, basé wu fa.
Mais boo gisee tey jii ay ñoom Youssou Ndour, ay ñoom Ismaël Lo, Omar Pène, Baaba Maal, Cheikh Lo, ñoom ñëpp tey jii nii dem fu ne ci àdduna bi, mais dañuy dellu ci réew mi. Loolu dafa am solo.
Dëgg la, le patriotisme. Bëgg sa réew.
Voilà.
Bëgg sa réew. Yonent bi nee na xubbul watani minal iman.
Dëgg la.
Bëgg sa réew bokk na ci ngëm, bokk na ci njaamu Yàlla.
Dëgg la.
Mu mel ni am na ñu nekk foofu, seen xel yëpp nekk fii.
Dëgg la.
Ci foofu la ñuy defee un peu transition, parce que xëy na ci sa parcours, xam nañ ni gëstu nañu, xam nañ ni sa parcours yomb la wax ci benn émission moins d'une heure de temps. Mais xëy na dañ ci doon cof rek.
Dëgg la.
Parce que suñuy ñi ñuy seetaan itam dañuy bëgg ñuy xam ki ñuy dalal mooy kan. Nga nekk artiste ku bëgg Youssou Ndour nga nag.
Dëgg la.
Seetlu naa ko, xam naa ni peut-être wax nga li tax nga ñeewantu ko, bëgg ko, ndax bëgg gi mu bëgg réewam. Waaye yow, récemment dañu jóge ci Covid 19. Ku wax Covid 19, sa xel dem ci Sénégalais yi nekkul ci réew mi. Ndax à un moment donné réew yëpp tëjoon nañ seen ay frontières. Yow nga nekkoon Hollande. Ñuy dégg Covid, Covid, Covid. Seen état Sénégal am xaalis bu mu dekkee woon pour Sénégalais yi nekkul ci bitim réew mi. Yéen, Covid naka ngeen ko dundee ak loolu état bi tegoon? Ndax gis ngeen ci seen bopp?
Waaw, Covid bi, maanaam li ñuy mën a wax rek mooy métti na, métti na ba fu métti mën a yem. Parce que bu ñu weesoo tey jii ñi ci ñàkk seen bakkan, ñi leen ñaanal Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xaaral leen àjjana.
Amiin, incha Allah.
Maanaam man 2018 laa fi jógee. 2019 ma ne xaar ma toog bañ a dem Sénégal. 2020 Covid bi dugg. Covid bi dugg 2020 ba tey jii 2021 maa ngi fi doog a ñëwaat.
Doog a ñëwaat.
Te ñëwaat bi nii sax dafa bëri problème, parce que il faut nga def ay tests. Il faut nga ñàkk vacciné wu. Maanaam lu bëri pour nga mën a duggaat ci réew mi. Tey jii nii su may ñibbi encore, xëy na bon, Hollande exigé wul tey jii pour ma defaat ay tests pour ñibbi, mais mën naa dem aéroport Sénégal amaat fa ay yeneen problème aussi ci côté boobu. Donc vaut mieux ma def samay test balaa may dem pour sama bopp la. Mais ci wàllu xaalis boobu nga wax noonu, xaalis boobu noonu, même ci dëkk tubaab yi dafa am ñoo xamante ne ñun bi Covid bi demee ni muy bëri bëri, sama liggéey ñun comme leneen ci sécurité bi, ñun suñu liggéey taxul woon. Mais bëri woon na Hollande bi ñuy def aussi tamit ni ñu koy waxee jéeg saa def confinement. Am na ñoo xam ne ci kër yi lañ doon liggéey. Mais ñun dañ doon continuer di dem suñu liggéey. Di dem suñu liggéey, mais aussi li ñu doon liggéey yëpp, ñun suñu salaire taxawul. Am na ñoo xam ne am na sama copain yoo xamante ne durant Covid bi yëpp seen kër lañ toog, liggéeyuñu.
Liggéeyuñu.
Heureusement ñenn ñi bu fekkee da nga am contrat embauchement, dañ lay continuer di la fay. Xam nga, donc même bu fekkee demoo liggéey. Mais loolu gouvernement bi joxe woon, xëy na dafa amoon ñoo xamante ne ñoom ñoo ko waroon touché.
Dëgg la.
Ñenn am na Sénégal yoo xamante ne ñu ngi ci diaspora bi, nekk en situation irrégulière. Bëri na fa. Am na ñoo xamante ne xëy na ñoom ñoo gënoon soxla xaalis boobu. Ba man de, wax dëgg Yàlla, gisuma ci un franc. Waaw, lekkuma ci xaw vraiment.
Lekkoo ci ba pare, mais est-ce que ñi nekk diaspora, yéen ñi nekk Hollande, parce que tey kaawu Hollande lañ wax, mais xam nañu itam am nga ay xarit yu bari yu nekkul Hollande.
Waaw.
Te yéen am ngeen ay, est-ce que am ngeen ay kuréel ci biir Hollande yoo xam ne dina leen permettre yéen Sénégalais yi ne foofu, genre situation yooyu ngeen dund ko avec philosophie, waaye ngeen ni dimbalante ji jàppalante?
Waaw, mais Sénégalais yi ñu ngi doon dimbalante bu baax. Tey jii nii boo xoolee ci bu weesoo li gouvernement def, ambassade bi du ko def ci kër Serigne Touba yi. Parce que daayira bu fekkee Hollande, daayira Hollande ñu nga fa. Bu nekkee Belgique, daayira Belgique ñu nga fa. Ci jiitalu sunu jëwriñ ñu koy wax jëwriñ Abbas Dieye. Ñun daayira Hollande, jëwriñ Xaadim Mbegere di jëwriñ ji. Ñoom ñëpp ci Covid bi dañ doon dajale dajale yoo xamante ne jënd ci ay ravitaillement yenn mbokk taalibe yoo xamante ne amuñu ay këyit, nekk ci kër yi, liggéeyatuñu. Seen affaire taxaw, ñu leen di dimbali, di leen jàppale. Yooyu yëpp gars yi ñu ngi ko doon def. Waaw.
D'accord, donc yéen si seen biir yéen a ngi doon jàppalante, mais wax nga sànq ne état bi li mu doon débloqué, li mu génnee woon pour Sénégalais diaspora, yow personnellement Gisoo ci sa bopp.
Man gisuma ci sama bopp.
Te bëri na, bëri nga ci itam ay morom. Mais en parlant de état, dugg ci mbiru état, mbiru gouvernance, dañu la gis, man souvent dama lay suivre bu baax. Nit ko koo xam ni dara de li nga nekk suma mbokk, nekk suma cousin, nit nga koo xam ni ku lay suivre nga. Te xam naa ni itam ku am taxawaay nga ci liy dox ci Sénégal.
Dëgg la.
Ñu gis suñu benn moment suñu réew di dem élection, wax nga ni 2018 nga fi gëj, ba 2021 nga ñëwaat. Donc 2019 dañoo demoon ay élection présidentielle. Ñu gis ni man ma gis lu bari loo doon partagé sur les réseaux, photo Ousmane Sonko, leader de Pastef. Lan moo waraloon nga koy jàppale?
Waaw, mais Ousmane Sonko dafa ñëw indi woon discours bu am solo. Maanaam jëlee fi système bi.
Système bi nag, ni ñu ko waxee, dafa li mu ëmb dafa bëri.
Dafa bari, dëgg la.
Waaye li ñu ci mën a jàpp rek mooy dafa doon wax bu am solo, mooy Sénégalais yi war a jëriñoo lu ñu moom. Li nga xamante ne Yàlla may nañu ko ci ay ressources naturelles, li nga xamante ne tey jii man dama xool lépp li nga xamante ne Sénégal fii am nañ ko, suñu géej gi, tubaab yi ñoo ñëw fii di ko napp. Suñu or bi Sabodala dañ koy jël di ko yóbbu. Diamant bi, maanaam bu waxuma Sénégal mais Afrique en général. Ñun dañoo am lépp ba pare, tubaab bi di ñu sarax saa su ne. Sarax laa koy mun tuddee.
Dëgg la.
Parce que chaque fois ñoom ñu ngi wax ne dañuy dimbali Afrique, dañuy dimbali Afrique. Man ne man, pourquoi ñu ñuy dimbali? Continent boo xamante ne ñun lépp lu ñu ñoom li ñuy am, suñu continent li ñu koy jëlee.
Dëgg la.
Est-ce que ñoom war nañu soxla seen
seen ndimbal? Déedéet.
Waaw, léegi nag loolu man après ma gis ne Ousmane Sonko mii, li mu wax ni daal am na solo. Loolu taxoon 2019 man moom laa votel sama carte. Man ne daal kii moo métti sama carte.
Militant nga woon, da nga engagé woon militant wala sympathisant nga woon bëgg ko?
Sympathisant laa woon ci Pastef. Sympathisant laa woon, nekk di bokk ci, mais bi ma gën a engagé wu ci Pastef nag mooy récemment li mujjee am ci problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ma gis benn injustice buy daw. Xam nga, ñu bëgg a takkal benn opposant yoo xamante ne xëy na dañ ko manigancé. Man noonu laa ko jàppee, noonu laa ko.
Comme sénégalais yu bari tamit fi neewul.
Noonu laa gisee tey jii. Loolu taxoon affaire bi metti ma ba muy jug sax di ci jour ba Ousmane Sonko waree jug sax dem wuy ji procureur. Jour boobu suba teel sama liggéeykaay laa def vidéo, def ko, posté ko ci Facebook bi, di ko ñaanal pour Yàlla fi mu jëm, Yàlla may ko ci ndam.
Dëgg la.
Waaw, après nag ñu gis affaire bi fu mu mujjee, sànnante xeer bi, policiers yeeg gars yi, doomu sénégalais yi faatu ci. Mu nekkoon ñun ñu nekk diaspora bi lu ñu metti. Ñuy gis suñu réew muy tàq ci yoo xamante ne wax dëgg Yàlla.
Amul solo.
Amul solo quoi.
Dëgg la. Donc man bu ma la déggee, man dama seetlu ni Ousmane Sonko, dafa bëri sénégalais de la diaspora ñu koy jàppale, surtout élection yi ñu jëm. Pour yow mi nekk ci diaspora bi, nga dimbali ñu ci. Sénégalais yi nekk fii, lan moo ko waral?
Dama yaakaar ne discours am moo ko waral. Dama yaakaar ne moom discours am laal na Sénégalais yi. Parce que gars yi dañu foog ne Ousmane Sonko ay gars yu toog ci réseaux sociaux di saaga rek ñoo ko topp. Mais man xam naa ay gars xamante ne ay intellectuel lañ, yoo xamante ne tey jii ñu ngi adhéré wu ci Pastef. Am na suma grand yoo xamante ne du ma xëy na bañ a tudd seen tur, mais xam naa leen ci Hollande. Tey jii ñooñu ñu ngi ci biir parti Pastef. Xam nga. Waaw, man nag jamono jii xëy na comme ne sympathisant laa fa woon. Bëggoon Ousmane Sonko te vraiment même bu ma fay jógee, dara jëlee ma fa lu ñaaw wala dara. Ci lu rafet. Tey jii maanaam ñun ñëpp changement Sénégal lañ bëgg. Te changement Sénégal boobu ñu bëgg noonu, sama benn sister bu ñuy wax Fifi Ba présenté ma benn leader am bu xamante ni fi mu toll nii moom it dafa bëgg ñëw bokk ci joŋante yi. Ñu koy wax président Alhassane Niang, dëkk fële ci Bruxelles, bëgg ñëw tamit samp ndëndam ci élection présidentielle yi. Ñu woo ñu pour ñu jàppale ko. Tey jii ñu jug tam pour jàppale ko, mu nekk parti bi ñuy wax Jiital Wareef. Moom président Alassane Niang jiite ko.
Donc
instant bi foofu kooku laa jàpp ni moom laay jàppale pour le moment.
Moom nga jàpp ni, parce que wax nga ko, dafa am solo ñu def différence entre sympathisant ak militant.
Voilà.
Parce que sympathisant bi mooy koo xam ni adhéré sa parti, waaye xëy na doxalin bi neex na ko ba nga jël sa carte 2019 votel Ousmane Sonko, mu jël troisième ci élection yi jëm. Waaye ki ngay jàppale nii muy Alassane Niang, gëstu nañu ko, xam nañ ni ndaw Sénégal la. Comme ndaw yu bari yow demoon jàngi Europe.
Dëgg la.
Am seen li ñuy am, waaye bëgg ñëw seen réew, am ci taxawaay. Yéen ngeen fas yéene ko ngeen, yéen su ma nee yéen mooy sénégalais yi fi newul. Yéen ak ñi nga xam ne ñi ngi fi, ay mbokkam, ay xaritam. Yaakaar ngeen dina yomb?
Dina yomb, parce que dina yomb, xëy na mën na yomb, mën na ñàkk bañ yomb, parce que même su may waxtaanee Alassane Niang fii Sénégal, gars yi dañ man kam mooy kooku. Parce que gars yi xamaguñ ko.
Xamaguñ ko, dëgg la.
Xamaguñ ko. Tey jii nii popularité bi gars yi am nii actuellement, ay ñoom Sonko, ay ñoom ñeneen ak ñeneen, moom xamee guñ ko noonu. Mais jamono yi passé ñëw na Sénégal, def fi ay tournée, dugg ci kër diine yi, dugg ci ville bu mu jóge muy Thiès. Xam nga, gars yi invité woon nañu ko fi ci télé yi fii Sénégal, mu wax fi. Seetaan naa ko ci ay émission. Xam nga, léegi Mu ngi ñëw pour gars yi xam ko. Xaw ma nag fii ak 2024 ndax dina yombee noonu wala déet, mais bon, ñaan Yàlla.
Yéen di ngeen ci am taxawaay daal, yéen Sénégalais yi nekk, est-ce que bu taxawee dina la jaral yow nga jóge Sénégal ñëw baataral ko nga jóge Hollande ñëw baataral ko campagne?
Mais tout ça dépend rek, parce que Hollande dama fa yor sama liggéey. Donc liggéey bi ma fa yor aussi du ma mën permettre saa su ne may bàyyi sama liggéey di dem. Donc lépp rek buñ ko waxtaanee, incha Allah, Yàlla mën na def ay bunt yoo xamante ne xëy na dina bu boobaa moom buñ ci wooyee dinañ xam nan la ñuy jaar pour mën nañu jàppale ko ci campagne boobu noonu, incha Allah.
Ñu rappeler aussi que ñi ngi cité Bastos. Mbokk yi seetaan, mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi ñuy déglu, ñi ngi jàkkaarloog tey kàngam. Ci artiste la, jóge woon Sénégal dem Hollande, di ñëw Sénégal. Li muy def Hollande daanaka moo ëpp li muy def Sénégal. Demoon fa tournée. Yàlla def mu toog fa, waaye teewul day ñëw dëkkam di gëstu ci li xew ci dëkkam. Nekk responsable politique di jàppale ku ñuy wax Alassane Niang, ñu koy wax Cheikh Andji la ñu ko gën a xamee. Parce que wax naa leen ko itam, plateforme Badoola day ñëpp, askan bi ñëpp la fi nekkal, ñi nekk ci wàllum culture ak artistes yeeg yëpp. Waaye ñuy waxtaan ba egsi ci leader yi. Mu mel ni jamono ji Sénégal ñu gis ay dañu jëm ci ay élections locales. Ma fàttali fii ñu ngi ci cité Bastos. Sa rakk yow di Baye Thiam, ñu koy nuyu, moom itam délégué de quartier la. Mu mel ni kër gi ñu am taxawaay leen ci fii askan bi ngeen bokk, ci gox bi ngeen bokk, waaye itam ci localité bi ngeen bokk.
Dëgg la.
Waaye tey ci au niveau national ñu gis opposition Sénégal. Ñu def ay coalition. Bougane jaar fële ak Gëm sa bopp. Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall jaar fële ak Yewwi Askan bi. Seen tasaaroo boobu ñu tasaaroo, yaakaar nga ni du leen indil ay jafe-jafe?
Waaw, mais man dama jàpp ne tey jii nii bu ñu booloowee, parce que tam li may gëstuma ko baax, mais maa ngi dégg ne PDS bokkul.
Bokkul, moom ñoom dañoo créé beneen Beneen alliance.
Voilà. Voilà, mais nag PDS bu àndoon ak ñoom, ànd ak ku mel ne Ousmane Sonko, ànd ak gars yi, ñu booloo def benn, ci lañ mën a xeex jëlee fi liñ fi bëgg jëlee. Waaw, mais buñ tasaaroo rek day xaw a gën a métti nag. Mais xaw ma nag tey jii nii lan moom motivé PDS ba bokkul ci alliance boobu noonu. Waaw.
Donc yow da nga jàpp ni bu opposition booloo woon daal ci niñ fi mën a
Dafay gën.
Dégguma la benn yoon nga wax ba tudd président Macky Sall wala loolu. Da nga ko mere wala yéen Sénégalais de la diaspora gisu leen seen bopp ci politique?
Non, man politique Macky Sall gisuma ci sama bopp. Xam nga, te xëy na Macky Sall sax, xëy na moom ci moom, xëy na am na ay ambition yu baax. Waaye parfois dafa mel ne boo nekkee président, donc yow doo mën a contrôler lépp. Waaye président da nga war teg ku nekk nga teg ko place bu mu mérité.
Su ma la déggee, il manque des hommes forts.
Bu homme fort yooyu, yow boo tëddee da ngay nelaw. Mais mu leer na yow sa homme fort yooyu noonu, ku ci nekk fu mu nekk, mu ngi koy doxal dama ko war a doxalee.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy li ma la ci réew tubaab yi. Tey jii nii kenn du lubal alal ñi rek mu jig la de.
Dëgg la.
Maanaam am alal foo ko def da nga koy justifier.
Ñu ngi koy justifier.
Même ministre, mës naa gis benn ministre Hollande la wala su ma jumul, jël jet privé, xaw ma fu mu jógoon ñëw Hollande, mais dañ lay indi tey ji assemblée nga justifier li nga def nii.
Li nga def foo ko jëlee.
Waaw, ak xam nga ñu demee noonu.
Waaw, loolu moom waroon na baax suñu réew. Ndax réew loo xam ne récemment ci suñu plateforme bi def nañ live aljuma bi passé, waxtaan def benn live ci maanaam Sénégal jamono ji, un pays des scandales, c'est-à-dire Sénégal dafa bëri ay scandales yi ñu fiy waxtaanee. Ka Bougazelli, Aliou Sall bëri na ci. Mamour Diallo, 94 milliards yi ko Ousmane Sonko doon wax. Yooyu yëpp bëri na ci, xëy na duñ ci mën a yàgg. Waaye nga jógee Hollande, du matul 2 semaines ci la yem. Nga ñëw fekk sa réew ñuy coowal inondation. Ci nawet lañu nekk. Beneen bi, inondation bi jàll, ñuy waxtaanee dund bu seer bi. Yow lan la la def nga ñëw sa kër fekk li nga fi bàyyi woon lépp yokk?
Dëgg la.
Daanaka li ci ëpp yokk doublam.
Dëgg la.
Loolu lan la la def ak yow, pour yow lan moo ko waral?
Inondation nag, man dama ci am xol bu naqari saa su ne.
Dëgg la.
Xol bu naqari bi ma ci am mooy man damaa dëkk ci dëkk boo xamante ne dëkku ndox la, Pays-Bas. Hollande géej gi da koo tiim. Dëkk boo xamante ne li muy taw moo ëpp lu mu dul taw. Waaye saa bu tawee, ñoom defal nañ seen dëkk ba ndox du dara du fa taxaw. Ma yéene loolu sama dëkk. Ma gis ne fii ba may xool fa ay reportage, ñu wane ay jigéen ñu nekk seen biir néeg yi, lal yi nekk ci biir ndox mi, ñuy togg ci biir ndox mi, dëkk ci biir ndox mi. Man yooyu bu ma koy xool dama naan ñun suñu gars yi lan la ñuy def?
Ban réew lañ nekk?
Waaw, suñu gouvernement yi lan la ñuy def? Bu nekkee dund bu cher bi nag moom dafa jéggi dayoo, parce que Man Sénégal dafa guma sax une semaine, mais maanaam chaque jour bu ma demee banque, lu may récupérer balaa ngoon jeex, lépp jeex.
Waaw, loolu tamit.
Waaw, loolu rek man parfois daf may yéem ci dëkk bi ni muy doxee quoi.
Dëgg.
Waaw, métti na trop. Foo ko natt rek métti na.
Métti na. Waaw, léegi métti na ba yow boo demee banque retiré, daanaka xaalis du yendu ci yow. Ndax njaboot gi, kër gi, famille bi.
Ñii ñëw nuyoo si.
Ñëw nuyoo si, et cetera.
Voilà.
Souvent da ngeen di doon victime ci loolu, parce que Europe ngeen jugee wala yooyu. Te Sénégal tamit dafa metti. Yéen, yow, pour yow, li nga wax nii léegi, naan dund bu cher bi, lan moo ko waral Sénégal 2021? Jéeg saa lépp yokk. Lan mooy cause bi?
Lan mooy cause bi? Est-ce que man mënu ma ne tey jii nii li ñuy jëlee fii nii di ko yóbbu bitim réew gënu tax affaire gën a métti? Parce que dafa mel ne Sénégal lépp li ñuy bàyyee fii nii, Sénégal lekk ñu ko de. Ceeb bi ñuy bàyyi ci réew mi, dañ koy jël yóbbu ko bi bitim réew. Man damay ñëw Hollande, dugg supermarché, gis mango bu jugee Sénégal. Waaw, gis haricot wala lu mu mën doon ñu jugee Sénégal wala Côte d'Ivoire wala feneen. Kon léegi ñun li ñuy bay fii nii, ñun lekkuñu ko. Ñun bu ñuy gën a nekk xale, Sénégal xëy na tey jii la président yi fi nekk ay milliards la ñuy wax. Mais jamono jooju, est-ce que waxoon nañu ay milliards bi fi Abdou Diouf di nekk ak yooyu? Mais Sénégal ay jamono dafa neexoon. Benn paa xëy na da ngay yor benn salaire bu néew rek. Suñu papa yi ay fonctionnaires yi am toit lañu woon. Mais dañ daan dundal seen i njaboot, dundal ay yeneen njaboot, kër gi danaan fees nit. Mais loolu dund boobu noonu te boobu dañ naan lekk bay tuuri ñam mbaam, comme ni gars yi waxee. Mais loolu amatul Sénégal.
Amul Sénégal, dëgg la.
Kon la moo war léegi dund bi metti nii? Gars yi nañ xoolaat affaire yi.
Nañ xoolaat affaire yi. Nu dund bi méttee ni, lan moo ko waral? Mel ni suñu autorités yi dañoo manqué personnalité politique. Maanaam personnalité politique ak leadership, ak maanaam patriotisme. Bëgg askan bi, bëgg réew mi, mbaa waaye yërëm réew mi.
Dëgg la.
Ndax ku mel ni sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin moo ko daan wax naan xarit ñaar moo ko yàq. Maanaam nga teg ko lu mu mënul mbaa nga gàntal ko loo mën.
Dëgg la.
Mu mel ni bu ñu bëggee ñoom xaritoo ak réew mi, il faut ñu teggil réew mi lu ñu leen teg te mënuñu ko. Waaye yombaleen leen li nga xam ne ñoom mën nañ ko te defuñu ko. Je pense kon foofu lañu war a jëm bu ma la déggee. Waaye yéen Sénégalais yi nekk bitim réew, tey yan taxaw ban taxawaay ngeen am en dehors de jàppale ay politique pour ñu jël réew mi, en dehors de dugal seen xaalis ci seen askan ak yooyu, yan taxawaay, ban taxawaay ngeen taxaw bi nga xam ne gaal gi bu doon suux, yéen ngeen yëkkati ko?
Waaw, mais maanaam tey jii nii balaa may jóge ci Pastef bi, ci groupe ba ma nekkoon. Maa ngi gis ne avant ma fay jógee, gars yi ñu ngi doon commencé def ay projet ci affaire inondation yi nii, jéem a collecté foofu xaalis boo xamante ne dañ koy jël jënd ci ay moto pompe pour yónnee ko fii ci dëkk bi.
Am na solo.
Waaw, gars yi ñu ngi nekkoon ci genre démarche yooyu noonu. Xam nga, vraiment boo fay jógee loolu laa fa bàyyi ci gars yi. Xam nga.
Yow ak Alassane Niang, est-ce que yaa ngi xalaat eggali loolu, maanaam taxawaay boobu noonu ak sa leader bi ngay àndal nii, nga am ko foofu Hollande ba mën a jëriñ sa réew?
Gëm naa ne buñ ci waxtaanee ci yu mel noonu, ñoom dinañ dugg tam ci yu mel noonu. Parce que Sénégal dëkku jàppalante la.
Dëgg la.
Comme que ñun Yàlla dimbal nañu fële, kon ñun dañu war a booloo di def loo xamante ne dinañ ci mën jàppale waa réew mi fii. Waaye nag lépp nag ay moyens moo koy def, te moyens yi sax parfois du nekk moyens yoo xam ne yow yaa koy génne, mais tey jii bu la Yàlla dimbalee ba nga mën a jege yenn organisation yi wala yu demee noonu, mën na la dimbali ci yenn matériel yi ngay soxla pour indi ko Sénégal fii nii pour dimbali ci nit ñi.
Dimbali ci nit ñi. Kon yooyu bokk na ci say objectif. Waaw, mu mel ni kon dañuy waxtaan ba dugg nañ ci politique, dugg nañ ci vie bu cher bi, maanaam social bi, ak yéen seen taxawaay bi ngeen am ak Covid 19. Waaye dañu dellusiwaat ci sa liggéey. Waxuma sa liggéey en tant que fonctionnaire Hollande, mais ci sa passion. Artiste bi nga doon. Tey bi ngay xoolee culture Sénégal, artistes yi fi nekk, wàllum musique, wàllum théâtre ak lépp dans le cadre général, yow ñu jógee Hollande wala nga jóge woon fi dem, li nga fi bàyyi woon, est-ce que am na avancé? Bu amee avancé itam, naka nga jàngatee tey culture réew mi?
Waaw, man maanaam tey jii nii am na avancement bu positif, parfois am na avancement bu négatif.
Ñu ñëw ci bu positif.
Waaw, bu positif bi mooy tey jii nii, bon, bu ñu xoolee tey jii nii Sénégal, bu ñu fiy jugee, benn télé moo fi amoon.
Dëgg la.
Benn télé fi amoon. Waaye aussi téléphone portable sax boo amul woon.
Amul woon.
Man suñu kër dañ daan dem ci koñ bi fii, benn kër fee, sama yaay fa la daan dem di woy ji téléphone. Kon léegi jamono soppeeku na. Waaye ci art bi, même tëgg mi, ñun suñu jamono ak boo xëy na jamono yi ñu jiitu woon, tëgg mi ci la gënoon posé, ci la gënoon neex, ci la gënoon.
Ma wax ma fàttali ni da ngay.
Damay tëgg jémbe.
Lan mooy jémbe fola? Damay gis nga koy.
Waaw, jémbe fola mooy ki nga xamante ne day waxloo jémbe. Jémbe fola, Benn waay bu ñuy wax Mamadi Keita. Moom tout récemment la génn àdduna. Moo xamante ne moom moo nekkoon ki nga xamante ne moo tax jémbe ñu xam ko ci àdduna bi. Mu nekkoon tey jii jémbe fola bu mag. Defoon 26 ans Europe. Bi muy ñëw Guinée, keroog bi muy dellu ci Guinée, ay caméra ñoo ko topp. Tubaab yi ñu ko topp. Mu ñëw Guinée, wane culture am. Wane lépp, defoon benn film tuddee ko Jémbe Fola. Fa laa jëlee tur bi nag. Ci tur boobu moom ci laay liggéey, tuddee ko samay lépp Jémbe Fola.
Jémbe Fola, Jémbe Fola, damay gis ci say réseaux sociaux.
Voilà.
Réseaux sociaux nga koy publier souvent. Mais Jémbe Fola kon mooy waxloo jémbe.
Mooy ki nga xamante ne dafa mel ne tey jii suñu papa du Doudou Ndiaye Rose daan waxloo sabar. Waaye ki nga xamante ne dafa mën a waxloo jémbe, moom la ñuy wax Jémbe Fola.
Jémbe Fola.
Waaw.
Donc yow, Jémbe Fola boobu, man li ma koy gis Sénégal bariwul. Yéen da ngeen ci amagul taxawaay wala élite bi nga fi bàyyi?
Waaw.
Ñoo ko doxalu trop.
Non, gars yi ñu ngi ci tey jii nii, suñu grand yi yoo xam, mais nag artistes yi fi nekkoon, bon, ñu bëri ñu ngi ci diaspora bi.
Dëgg la.
Maanaam gars yi ñu ngi fu ne, gars yi ñu ngi Australie, ñu ngi Japon, ñu ngi fu ne.
Xanaa métier boobu foofu la gën a doxee.
Waaw, mais art bi, parce que tey jii tubaab yi dañoo bëgg, maanaam tubaab bu liggéey ba ngoon, li ñuy wax hobby, xaw ma nu ñu koy waxee fii nii. Mu am sa benn passion quoi booy def. Waaw, yaa naa hobby mooy passion.
Waaw, dëgg la.
Voilà, donc ñoom bu ñu wàccee dañuy bëgg dem jàngi fecc africain, ñii dem jàngi tëgg jéembe, ñii dem ci salle fitness yi, mooy seen ñoom loolu lañ bëgg. Xam nga ku ne am na loo xamante ne moom ngay def pour épanouir. Waaw, léegi nag jéembe bi dem ba nga xam ne tubaab bëgg nañ ko. Léegi gars yi di organiser, man nag mosuma ko def, mais gars yi dañ koy def. Organiser ay danse stage wala danse de percussion, indi tubaab yi Afrique, ñëw visiter Afrique. Xam nga, mais yooyu tamit xëy na bëri na coono pour organiser yi mel noonu. Man yooyu dama ko daan def bu ma nekkee fii, ay nit daan indi ay tubaab, ñu nekk tubaab jalaaw, di fa joxe ay stage yu demee noonu. Waaw.
Dëgg la. Donc yow, man bu ma li ngay wax nii daf may jox envie ma dugg ci loo xam ne dañu ko yàgg a xeex, maanaam ci réew mi, surtout jamono ñu toll. Xëy na yéen seen jamono amul woon, ndax seen jamono réseaux sociaux yi bariwul woon, WhatsApp bariwul woon, Facebook, Instagram, et cetera. Waaye réew mi, surtout ci volet bi ngeen nekk, volet artiste, volet tëgg, way, fecc ak théâtre, maanaam dafa bëri léegi promotion de la médiocrité. Da ci bëri ñoo xam ni ñoom pour ñu am buzz wala pour nit ñi xam leen, faw ñu génnee seen yaram ci mbedd bi, faw ñu def loo xam ne nit ñi dañ ciy reetaanlu. Mu bëri li loolu ba ndaw ñi sax ñu ci bëri def ko xëy. Loolu yéen nax ngeen ko gisee, ay artistes yoo xam ne yàgg ngeen ci métier bi?
Waaw, mais maanaam tey jii dafa mel ne ci bu ñu xoolee suñu théâtre yi fii daw rek ak film yi. Am na ci théâtre yoo xam ne bu jamono bu ñuy suñu papa yi ñoom, ay ñoom Babou Faye, ay ñoom Abou Camara, ay ñoom Mokhoro Gueye, daan nañ théâtre reetaanloo nit ñi, kafloo nit ñi, mais amoon na foo xamante ne daawuñu fa egg. Tey jii ñu dem ba gis ay séries yi fi am Sénégal ba bon am yenn yu ñu ciy génne, ba ay organisme di ko ñaawlu, di ci taxaw, di ci xeex. Xam nga, mais mooy li ma wax ci changement bu positif ak changement bu négatif bi. Xëy na tey jii télé yi ni mu bëree, télé bu ne da ngay bëgg a wane loo xamante ne pour ñëpp di la suivre.
Di la suivre.
Pour léegi ngay wane ne pour ñëpp di la suivre, il faut que tey jii nga laal foo xamante ne day rëy. Ñu ne am na buzz.
Am na buzz.
Waaw, mais aussi ci benn côté ñun dañoo am suñuy
valeur.
Suñuy valeur. Sénégal fii nii dañoo am suñuy valeur, waaye am na fi ay sujets yoo xamante ne aussi tam tabou la.
Dëgg la.
Yoo xamante ne kenn du ko waxtaanee.
Kenn du ko waxtaanee.
Léegi xam naa gars yi loolu la ñuy jéem bëgg di ko imposer ci télévision bi pour gars yi di ko ñeme quoi.
Dëgg la.
Noonu laa ko jàppee.
Noonu nga ko jàppee.
Waaw, parce que tey jii bu fekkee ci réew nasaraan yi moom, seen télévision yi lépp, tout est permis.
Tout est permis.
Waaw, tout est permis.
Donc corrélativement réew nasaraan yi tout est permis. Donc mu mel ni ñun lu bari kon dañ koy jéggaane en dehors de jéggaane lu ñuy lekk ak li ñuy naan. Dañuy jéggaane itam culture, jéggaane ay valeur. Mu mel ni yéen di ngeen fi bàyyi woon, comme ni nga ko waxee, mooy ay Mokhor Gueye, ay nit ñoo xam ni daanaka ay nitu valeur lañ. Ay Baye Pen, ay ñoom ci génn àdduna récemment.
Dembi.
Dembi Fall. Donc ñoom ñëpp ñu doon def théâtre. Mais dañ ci jàng. Waaye di nga ci reetaan. Waaye léegi ñu gis ni loolu daf fi jafe. Li am noonu ci théâtre bi moo am daanaka ci fecc mi, moo am ci tëgg bi, moo am ba ci way yi, gars yi wayatuñ.
Dëgg la.
Waaw, mooy sa waa ji itam.
Xëy na looloo tax sax mu jël recul. Moom Youssou Ndour ak ñeneen ñi nga xam ni bëri na ci ay révélation yoo xam ne daanaka dañoo jàddal affaire bi yoon. Mu jee poussé bi mu réer la ñu def.
Dëgg la.
Waaye mu mel ni kon mënuñu woon waxtaan te dugguñu ci wàllum art. Xam naa émission bi ñu ngi may signalé léegi que léegi mu jeex. Mais dama bëgg a ñëw ci say ambition. Fi nga dëkk. Parce que dëkkoo Hollande tamit.
Dëgg la.
Lu mu yàgg yàgg yàgg, da ngay ñibbisi. Waaye est-ce que am nga tey ay ambition fii ci Cité Batos, fii ci Sénégal?
Waaw, mais ambition yi moom du ñàkk. Ambition yi du ñàkk parce que tey jii dañoo dem wuti. Te ku wuti da ngaa bëggoon tey jii boo amee ñëw investir sa dëkk. Am nañu te tey jii nag wuti bi ñii dafay gaaw, ñii mu yéex. Dafa mel tey jii ñenn ñi dañu dugg Europe tey jii rek, Yàlla may la ñu am ay këyit.
Am kayit, dëgg la.
Ñenn ñi def fa ay 10 ans du ñu am këyit. Mais ci wàllu koom-koom tam da ngay gis si man maa ngi fa def léegi 24 ans. Mais ba léegi nekkuma millionnaire wala milliardaire. Maa ngi am lu muy suturloo. Waaye am na ñoo xamante ne dañ fay dugg tey jii def fa 5 ans, Yàlla def leen ay milliardaire. Kon lépp rek ku ci nekk rek ak sa parcours bi ngay doxee. Waaye bu ñu Yàlla may li ñu bëgg, bëgg nañ ambition. Tey jii nii, maanaam képp ku jug Sénégal dem rek, ñi la yaakaar bëri na.
Dëgg la.
Ñi nekk sa ginnaaw yaakaar la bëri na trop.
Dëgg la.
Kon yow da ngay ñaan Yàlla, Yàlla may la lu wees suñu njort ba nga ñëw dimbali ñoom ñëpp. Man tey jii boo gisee da nga koy wax sànq, dama bëgg Youssou Ndour. Dama ko bëgg ci way bi muy way. Yaa ko suivre nag ba bu ma nekkee xale ba léegi. Waaye ma gis ni mu réalisé, maanaam ba mu demee Yàlla dimbali ko rek, ay frère am la njëkk a dem, ñu dem jàngi. Mu ñëw jox leen ay poste ñu liggéey.
Dëgg la.
Nga dem ba tey jii ubbi benn structure, jël sa doom def ko directeur. Xam nga kon ñun tamit dañu ñaan Yàlla, bu ñu Yàlla dimbalee, ñun ci pas yooyu lañ bëgg dox. Waaw, maanaam tey jii nii képp ku ñu jege rek, waxuma ne suñuy mbokk rek, waaye suñuy dëkkandoo, suñuy cousin, suñuy ku nekk rek, fu la mën a dugal dañ la fay dugal.
Teg loo xam ne maanaam sénégalais yi yu ci bari dinañ ci gis seen bopp.
Gis seen bopp.
Loolu mooy ambition wu Cheikh Dramé, ñu gën ko xam ci Cheikh Andji. Amis téléspectateurs, ma leen fàttali que ñu ngi woon tey seen ñetteelu numéro Face à IK. Tey nag ñu génnoon réew mi, ndax ni ma koy waxee, Face à IK, ñi ko fi tax a toog mooy ñi nga xam ne dañuy wax lu jëriñ réew mi. Ñu nekk ci bitim réew ak ñu nekk ci biir réew mi. Yàlla daf ñu profité ci sa vacances, jël la pour xam sa taxawaay fële nga nekk mooy Hollande. Waaye ji la jotal itam nuyoo. Fa la ñuy def maanaam clin d'œil. Sénégalais yi nekk France, Espagne, Italie, Hollande bi nga jógee, Angleterre. Ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi suivre. Même plateforme bi nga nekk, ñi ko moom ñi ngi ba France.
Waaw.
Directeur Mouhamed Amadou Soumounou, Abdel Aziz Fall mi mu ci àndal, maam kenn buggul Mbodj suñu grande sœur. Ñooñu ñoo am taxawaay boobu ba mettre en place sur li nga xam ne mooy la plateforme Badola. Damay wax souvent bu may tëj, ñi ko tubaab di waxee, on est à terme de l'émission. Ñi ngi daaneel, xëy na am na loo bëggoon a wax ñëwoo ci. Am na question yoo bëggoon évoqué, évoqué woo ko. Dañu lay bàyyi nga tàggatoo ak ami téléspectateurs yi, nuyu itam ñi nga xam ni bëggoon nga jàllale seen tur, waaye nuyu leen te fàtte ko. Ñu bàyyi la suñu grand cousin. Ma fàttali itam bala may daaneel que ki may dalal tey sama cousin la. Waaw, sama cousin la, ndax way juróom bu jigéen ak sama way jur bu góor daanaka ñoo Ñoo bokk ndey ak baay.
bokk ndey ak baay. Voilà.
Donc tey suma biir kër laa nekk di fa def émission, c'est une grande fierté.
Dëgg la.
Grand, kon ñu bàyyi la nga tàgg.
Waaw Ibrahima, man daal dama lay sant di la gërëm. Comme ni nga koy waxee, yow suma cousin nga.
Jërëjëf.
Waaye nga nekk cousin boo xamante ne dama lay tiitaroo.
Jërëjëf.
Dama lay tiitaroo, di la bëggee, maanaam di la xool, di la suivre nag bu yàgg ba léegi. Di la xool ci télévision bi ngay liggéey. Di gis ngay def yu am solo.
Jërëjëf.
Nga nekk suñu fierté, fierté famille bi. Waaw.
Merci beaucoup.
Di la ñaanal Yàlla, fi nga bëgg a egg, Yàlla nga fa egg.
Amiin, incha Allah.
Waaw. Di la bëggee, di bëggee aussi sa copain Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall.
Ñun ñaar dama leen bëggee parce que moom dama ko yàgg suivre aussi, di ko bëggee. Voilà. Di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm. Suñu waajur, sama yaay bi nga xamante ne moom moo taxoon ma jóge Hollande ñu secc ko. Ah, di ko ñaan Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak bépp yaay bu fi nekk. Suñu kilifa yi fi des, Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram. Suñu waajur yi wàcc yu génn liggéey àdduna, Yàlla yërëm leen te jéggal leen.
Amiin, incha Allah.
Waaye di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu képp ki nga xamante ne xam na ma. Képp ki nga xamante ne sama mbokk artiste nga nekk fii Sénégal. Bu ma tuddee mbokk artiste nekk Sénégal nag, damay jël lépp rek jébbal ko waa centre culturel Blaise Senghor. Foofu laa defee suma formation fii ci Sénégal. Waaye nuyu aussi sama mbokk yi nekk Hollande. Di nuyu waa kër Serigne Touba Hollande. Muy ci daayira Neelul Maram. Di nuyu aussi suma frère yi nekk foofu Belgique, ñoom Cheikh Diop, ñoom Mansour Diop. Di nuyu ñoom Mamadi, sama copain yi ñëpp ñu nekk foofu, Bàcc Diop, ku lim jum.
Di nuyu ñëpp daal. Di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom laa àndal, muy suñu jigéen ñi nekk Hollande. Ñoom Fifi Ba, ñoom Adama Bamba Diop, ñoom Banna bu Rotterdam, suñu jigéen ñi nekk foofu yëpp ñu ngi leen nuyu. Di nuyu waa Sénégal la diaspora bi, di nuyu suma benn grand bu ñuy wax grand Adi Diop. Koo xamante ne dafa sonn ci Sénégalais yi foofu biir Hollande. Maanaam du nelaw du tàyyi, lépp luñ ko woo rek mu ngi ci pour dimbali Sénégalais yi. Adi Diop maa ngi koy def di ko nuyu, di nuyu Sénégalais yëpp, di wax ne kontaan naa ci émission bi.
Jërëjëf.
Jërëjëf grand.
Jërëjëf grand Cheikh Andji, man itam kontaan naa. Mbégte laa am, li nga wax ci man yëpp ci yow la nekk. Parce que li Wolof Njaay di wax, maanaam yéen la ñu fekk. Yéen yéenay suñuy mag. Yéenay suñuy kilifa. Donc am na noo xam ne bu ñu leen fekkoon ngeen mel ko, xëy na ñun dinañ mel noonu. Muy famille Dramé bi nga bokk, di famille Mbodj bi ñu bokk, di suñu famille waajur Alaaji Daawda Mbodj ak Ajaratu Ayda Mbodj, Aysatu Mbodj, ñu leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan bu baax a baax a baax. Man tamit fierté la doona mu jàkkaarloog suma mag, suma lépp, nga am taxawaay bu baax. Du doo denc du ñu ñaanal. Depuis Hollande, di ñu suivre, di ñu encouragé, muy man, muy Pape Djibril mi may àndal, muy lépp lu ñuy def. Bichri télé bi ma nekkoon itam fépp. Émission bu may def daanaka yaa koy njëkk a seetaan. Lu ci baax nga wax ma, lu ci bon nga rectifier ma, ne ma grand bu ma sañoon ñu débat ci lii. Vraiment ma la ciy sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp ñi ñu doon seetaan. Amis téléspectateurs de la plateforme média Badola, yéen ñi nekk bitim ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu fàttali leen ñi ngi doon dalal tey ci seen ñetteelu numéro Face à IK ci suñu grand Cheikh Andji fii ci Cité Bastos. Nii lay demee comme ni ma koy waxee, mercredi bu jot di dalal suñu invité, ñu waxtaanee réew mi, waxtaanee Sénégal ci lépp, ci économie, ci politique, ci jeunesse, ci entrepreneuriat, ci santé. Tey nag ñu doon waxtaanee culture, ndax ki ñu doon dalal artiste la, nekk koo xam ne day exercer lu ñuy wax jëmba fola en dehors de fonctionnaire bi mu nekk fële ca Hollande. Ñuy nuyu Sénégalais de la diaspora yi ñu nekk Hollande, tey ñoom la ñu invité. Ñuy nuyu ñu nekk États-Unis, Angleterre, France, lim naa ko sànq, ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre ci bitim réew, di wax ni Yàlla la leen Yàlla defal ndam foofu, ngeen ñibbi si réew mi, ñëw ñu àndandoo ñun ñëpp defar réew mi, ndax loolu moo fi am, ndax ñun li ñu gëm mooy sénégalais. Ak foo mënta ka nekk rek, boo ibbee sa carte d'identité di ngi ci fekk le drapeau à trois couleurs primaires ak étoile à cinq branches vert bi nga xam ni moom moo ci nekk ci digg bi, muy drapeau vert jaune rouge, di li nga xam ni moo ñu liyee, di li nga xam ni moo liyee sénégalais yi nga xam ni ñoo fi nekk, waaye ñi nga xam ni ñoo nekk itam ci bitim réew. Di bég lool, di am kontante lool jàkkaarloo waat ak yéen ci seen émission Face à IK. Kon noonu laay demee tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, jox leen rendez-vous mercredi bi di ñëw bu 17h jotee, fii lay amee ci seen plateforme Badola. Ngeen jàkkaarloog seen xarit, seen doomu ndey, seen lépp, Ibrahima Khalilulaay Mbodj, mu jàkkaarloog invité am. Waaw, mu mel ni bala may tàggatoo, tàggatoo bu dul tàggatoo, dama ñëw sànq bi ma nuyoo ci kër gi di dalal suñu invité ki nga xam ne mooy Cheikh Dramé. Mu ne ma bu may jóge Hollande dama laa indil cadeau. Bi may jóge Hollande dama la indil cadeau. Cadeau bi nag dama la ko jox léegi nii. Waaw, man maa ko ne au cours de l'émission, balaa may daaneel, dinaa fexe cadeau bi Sénégal yëpp gis ko. Ma ñëw seeti tey sama cousin, def ak moom invité. Au-delà de cousin bi ñu doon, taxawaayam moo tax tey ma invité ko, taxawaayam ci réew mi waaye taxawaayam ci Hollande bi mu nekk, ndax loolu mooy Face à IK. Cousin, kontaan naa trop, grand Cheikh Dramé, ci cadeau bi. Ma koy seedeel Sénégalais yëpp, di leen jox rendez-vous, di tàggatoo ak yéen, tàggatoo bu dul tàggatoo, di wax ni rendez-vous mercredi prochain incha Allah lay doon, fii lay doonee ci seen plateforme Badola, ci seen beneen émission Face à IK. Jërë ngeen jëf.